Waaj bu baax a baax.
Ñooy waaje combat bi?
Ah, nekk ci suñu entraînement rek. Waaw.
Gis nga waaji?
Waaw, ñu ngi waaj kay.
Mais gis nga gaayen?
Ah, gis naa ko bu baax. Kii du dara. Billaahi.
Mbooloo di sant sama ñaari waajur bu wër, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku.
May leen nu nag, may leen nu tuuti waay, yow itam.
Di nuyu ñëpp ñu fi teew.
Waaw.
Waaw, lii moom làmb la rek. Du ma dara, moom mooy dara kon. Mais moom dafa bett sax. Sama ginnaaw la doon topp. Xaw ma sax ne moom la kii. Xaw ma sax ne maa kii daje, sama ginnaaw la doon topp. Dama doon seet, mais xam na ne du combat kii, maa koy jiitu ci làmb, dàqaa bëre.
Njool la de, njool la de.
Li ma am ci làmb amu ko, ñi ma daan ci mbër daanu leen.
Ay nga ci njool daal.
Comme non, man pare ma sax pour bëre kii. Dama pare entraîner pour ñeneen, mais du kii. Comme damaa ragal nag, waaw, baax na. Man mbooloo yi sax man xaw ma ko, ay wax ci mbooloo nii man mënuma ko. Mais moom xam na ma, xam naa ko bu baax.
Sambala, dégg nga waa ji?
Day wax lu ko neex rek. Man ndaw laa to kii mënuma tere dem. Barke Alxuraan.
Kon wol say mbokk, wol say mbokk, ndax waa ji dafa kii, waxal, waxal.
Kii dafa tiit kay. Xam naa ne dafa tiit.
Waaw, léegi yow, allo.
Damaa tiit. Wax ci mbooloo mënuma ko, mais comme damaa tiit, nañ ko maye.
Waaw, déet, déet, déet.
Yow boo engagé mbër léegi nga def ko nii, mën naa yàq signature. Ay xale yu ndaw ngeen, su amuñu fi benn loo xam ne mën nañoo gàddul li ñuy def. Kon dee leen di def respect ak di def leneen, ndax boo defee nii tey, ëllëg nga yàq ko, yow yaa ko yàq. Kon loolu jaru ko. Dañoo ñëw fii ngir fo. Bu ñu neexoon ñu yem Bambey Séréer dem def ko fa, mais dañoo ñëw ngir bu def ko fii. Kon kenn ku nekk, avant ngay départ, kii da leen a won ne respect lañ bokk ak kenn ku nekk fonk sa bopp. Kon bu ngeen fonkee seen bopp ba heure bi war a def signature, signature amul door. Képp koo xam ne defati na ko nag, def lii, jour bu jeexee dañ koy dagg, dañ lay dagg bu baax a baax. Képp koo xam ne defati na ko ba jour ba buñ lay fay ñu dagg ko. Jox leen seen morom respect ngeen mën a def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kese nag, moom kese, moom kese mooy bakku, moom kese. Bul kenn yegsi, bu kenn yegsi, moom kese. Kese, waaw. Zoss. Tourné. Boy. Voilà, mbasa, mbasa, mbasa. Oh, jeexal ko, jeexal ko. Voilà, baax na, baax na. Baax na, baax na, baax na. Voilà, jërëjëf, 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 jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Aca Ama. Oh, déggoo li mu wax?
Mbassa, Mbassa. Voilà, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Kii mooy Zoss, kii mooy Ama Baldé. Doon ay doomu ndey yu war a tase ca bés ba, di wut xaalis, ngeen leen di gunge. Kon nag seeyee leen ci seen diggante. Léegi nu dañuy njëkkee ci Ama. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di bëgg bu baax.
Ama, yaa ngi waaj bés bi. Korité ba ca suba sa, incha Allah.
Waaw, maa ngi koy waaj, waaw.
Nooy waajale waaj?
Ah, comme d'hab rek, di bëggee rek, di bëggee sama gars yi, di woo sama gars yi rek. Comme d'hab, comme d'hab doon def rek. Incha Allah, Yàlla may ma ndam rek.
Ah, mais gis nga waa ji, entraîné na.
Waaw, champion la. Champion la.
Dañuy xamante ngeen quoi.
Lii du dara, dañuy jàppalante suñu biir rek, dañuy jàppalante quoi.
Ah, kon nuyu nan la.
Waaw, fay nañ la bu baax a baax.
Yaa ngi waajal?
Maa ngi waajal bu baax a baax. Waaw.
Nooy waaje?
Ah, waa ji champion la, gis naa ko, ndaanaan la quoi. Mais maa ngi koy ñaanal rek wér gu yaram ak ba combat gi jë mooy loolu.
Bésu combat ba.
Ba bésu combat ba. Nu ma bégalee nii sama supporter, ni ko raw laa leen di bégal. Soobee Yàlla, incha Allah. Barke Serigne Touba. Waaw.
Lutte avec frappe la de.
Waaw, man ragaluma lool. Barke Serigne Touba. Waaw, ku xam Zoss ci mën a bëre affaire yooyu. Man ragaluma li, miin naa li affaire yooyu, man ragaluma lool quoi. Waaw.
Kon grand, dégg nga li mu wax.
Waaw, sport rek la, sport. Man du ma wax loo xamante ne damay ñibbi di rëccu li may wax. Kii dinaa ko jox cëram bu mu mot, mais di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam quoi.
Waaw. Que le meilleur gagne quoi. Que le meilleur gagne. Voilà.
Waaw, waaw.
Wala dañ koy daan?
Non, loolu force la.
Ah, dañ koy daan.
Dama koy daan, waaw, force.
Ah, yow foo tollu, meilleur gagne wala dañ koy daan?
Dama koy daan soobee Yàlla.
Yaa ko mën quoi.
Waaw. Victoire.
Kon nuyul say mbokk, nuyul say mbokk.
Waaw, di bëgg sama gars yi yëpp nag. Waaw, sama gars yi su ma amee combat dañuy sonn ci man quoi. Di bëgg waa Bambey Séeréer, ñoom laa njëkk a woo nag. Waa Bambey Séeréer ñoom laa njëkk a woo ci combat bi. Ak waa Bakel, waa CC, ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Di bëgg sama
May leen ko, may leen ko mu wax, may leen ko mu wax.
Di bëgg sama tos bu baax, tos. Saa yu ma amee combat, damay jox xaalis sax bi damay sàmm entraîneur bi. Ak sama gars yi ñii ñëpp dañoo sonn ci man. Su ma dem si mbapat laa waaye si mbapat. Boy bi aw ma fa yam. Fu ma dem si mbapat damay am. Man du lii mooy sama premier combat, yàgg naa di am combat, man damay bëri ci mbapat bi. Moom mii toj naa seen dëkk, Bambey Séeréer toj naa fa moom. Toj naa fa tajax Bambey Séeréer boobu. Gars yi ñoo bari wax rek, mais toj naa foofu lépp.
Waaw, léegi ma leen di fàttali ne combat bi ñoo ngi koy tuddee Ajuma Jaañ. Ajuma Jaañ nag, Ajuma Jaañ mooy kii. Waaw, kii mooy Ajuma Jaañ. Ana tax mu ma sax? Waaw, waaw. Drapeau Ajuma Jaañ mooy combat bi. Ajuma Jaañ nag, Yàlla dafa dogal mook Pape danoo yàgg. Depuis xale ba léegi lanu doon ànd te mosunoo xeex. Yàlla dogal nu dem a dem ba bés bi, Saliou Diouf mi nga xamante ni moom lan ko dute lamb bi, doon ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, maaseeg ñoom benn jamono. Kon nag buñ ko tuddee Ajuma Jaañ, delloo nanu mbatuma ca ndaal ba. Waaye Ajuma Jaañ, loo ci sànni ci kaddu?
Bismillahi rahmaani rahim. Waa mbokk yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan nañ ci bi bés bu baax a baax a baax a baax. Di delloo Pape njukkal bu baax. Waaw, nit moom amul lu dul ku ko yëg. To lii yëg-yëg la quoi. Franchement, dañuy ñaan bés bi lépp lu mu ci yaakaar, Yàlla na ko suñu Borom def. Waaw, maa ngi ñaanal ñaari mbër yi nag, ñoom ñëpp ñu am jàmm rek ba bés ba jot rek, incha Allahu taala, que le meilleur gagne. Yàlla nañu Yàlla suñu Borom may tal ak fekke rek ba ñu yegg ca bés ba. Ñu ngi ñaanal Pape nag mu am wér, am tal ba lii yëpp ak yéen ñëpp, yéen ñi encadré bés bi, ndax lii moom kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ajuma. Kon noonu la mën a waxe, ku baax la. Waaw, léegi Zoss, nga ne wool say mbokk.
Waaw, maa ngi woo mafia bi yëpp, gars yi yëpp. Awma seen fay. Waaw, ñoom Jo, ñoom gars yi yëpp, waaw. Waaw, di bëgg sama doom ndey Caatu Fas. Awma fayam. Bés bi yëpp moom la ak Serif. Barke Serigne Touba.
Yëpp ñëpp, mafia bi yëpp maa leen ziar. Du nuyu waa koñ bi bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant Eumeu Sène, sama grand bi. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. Di sant sama séeréer bi Khoudia. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la safoo, di la ñaanal jàmm ak gudd fan. Lépp lépp loo mun di am, danga may jàppale, taxawu ma. Waaw, Eumeu, maa ngi lay ñaanal sa combat bi, suñu Borom defal la ndam.
Amiin.
Sama gars yi, sama mafia bi, maa ngi leen di ziar wér a wér. Du nuyu waa benn baraak. Maa ngi nii, sëtu Samba Xayaan bi laa. Lu ma ragal saa moom ñëwul, amul lu may wax si moom. Waaw, ndax dama am combat ak yeneen ak yeneen. Du yoon sax, xam nga. Saa lu ma ji rek la. Muy Pape, teraanga bi mooy defar. Ñu mënuñu koo gànd si dara. Ñu mënuñu koo gànd si dara. Dañuy bëre arène, am na ay combat yu xam nga, moom mënuñu koo gànd. Ba léegi dañoo am combat. War a bëre spécial. Waaw, loolu la.
Yow, Jaxaaw ngay ngemboo di bëre wala lu tax Boy Jaxaaw?
Waaw, Boy Jaxaaw yi ma dëkk Jaxaaw nag, xam nga, doon sëtu Buur Siin. Waaw, mooy loolu noonu, mais fii laay ngemboo benn baraak.
Kon séeréer.
Waaw. Séeréer, waaw.
Dégg nga séeréer?
Waaw, dégg naan te rek.
Naa fi yo.
Waaw, mooy loolu. Dégg naan de, yi mari na ko dégg ndaani de. Waaw.
Waaw, yow, xam nga ne combat bi Eumeu Sène la nu tudde sa drapeau bi, yaay grand combat bi.
Waaw, drapeau bi daanaka suñu gàlle lay yendu, fa lay fanaan. Dafa lay desaat, incha Allah, bu neexee Borom bi.
Kon combat boobu daanu ci wóorul de.
Daanu si wóorul de, incha Allah, Yàlla ñuy sutura bu neexee Borom bi. Waaw.
Kon daal yaa ngi koy waaj bu baax.
Maa ngi noonu, saa yi lamb boolewuñu sax, xam nga moo ñu boole. Ah, Pape moo ñu boole, mais du lamb. Pape moo tax ma jël adversaire bi, mais maa moom séntu wu ko. Billaahi. Bis baa mu dëggal boppam, ma daan ko jël bu rëy. Waaw.
Kon Yàlla nu Yàlla yóbbu ci foofu. Léegi kon aca woowal say mbokk, ndax daa guddi.
Waaw, maa ngi woo ñi ma daan woo. Képp kuy bëggee Jaxaaw rek, surtout Samba Xayaan Ngom bi, l'homme de situation, l'homme de bonheur à partager. Maa ngi nii, ragaluma làmb, ragaluma dara. Lu taxaw sama kanam ma effacé ko. Bilaahi. Waaw, mooy loolu noonu.
Foo jàngee bàkku? Da ngaa mën a bàkku.
Waaw, ñun suñu famille ñëpp mën a yëngal. Suñu famille, famille Samba Xayaan Ngom, ku yeewee si keppaaru Eumeu Sène waroo ragal. Ñun lépp lañu xam, lépp lañu mun tamit.
Waaw, sa adversaire nee na mu ngi ci yoon wi de.
Waaw. Waaw, bu ñëwee ñu yëngal ko rek, na ñëw gaaw balaa maa dem.
Gon taaxeelu ko tuuti.
Maa ngi dëkk Ngoy Aline Sylla.
Ngoy Aline Sylla.
Waaw.
Kon séeréer nga?
Waaw, séeréer la, mais séeréer bu déggul séeréer ah.
Mais waa ji Jaxaaw la dëkk.
Non, man waa Jaxaaw jaaxaluñ ma.
Xoolal caméra bi.
Waa Jaxaaw jaaxal.
Nee na nga xool, mu xool la.
Waaw, nice. Waa Jaxaaw jaaxaluñ ma.
Waa Jaxaaw jaaxal.
Waaw, Jaxaaw fa laa dëkk.
Dof, kii wax na li mu bëgg a wax ba pare, yow yaa ci des. Déglul ma wax la li mu wax. Te nga ñemewut moo tax nga tardé. Léegi loo ci wax?
Bu ma ragaloon du ma jël avance am. Waaw.
Mais mel na ni xeeb na la de.
Waaw, xeeb sa, xaw ma lu ñu koy waxee, xeeb sa lakk mu da lakk sa daay. Kii bu ma xeebee, barki Alxuraanu Karim, lamb ji du am 5 minutes te daanu ma ko.
Yow ban écurie nga?
Man maa écurie Tivaouane Peulh. Waaw, Tivaouane Peulh laa jógee, yoon bi moo xat. Waaw, depuis 17 heures ba tey maa ngi ci yoon bi, waaw.
Waa ji Ngoy la dëkk, Ngoy. Ngoy Aliou Sylla la dëkk. Waaw, may leen nu boog. Jeexalal affaire bi mu jeex. Waaw, léegi.
Kon baax na léegi. Voilà, voilà. Kon nag rendez-vous Korité, lendemain Korité, voilà.
Salaamaaleykum, man la Pape Diouf, dëkk Bambey Séeréer, di promoteur, di tëgg combat lendemain Korité, incha Allah. Sama structure mooy DV Production. 2019 laa dugg ci lamb, di tëgg ay lamb. Sargal Eumeu Sène laay def chaque année, lendemain Tabaski, maa ngi koy def fële Bambey Séeréer. Mais année bii di ñëw war naa def sargal Eumeu Sène lendemain Tabaski, mais damaa bëgg a def benn lamb boo xam ne lendemain Korité laa koy def. Sama benn xarit boo xam ne ñu daan ànd, mu gaañu woon, tuddoon Baye Zal Diouf, moom laay rendre hommage lendemain Korité, incha Allah, fay ca Bambey Séeréer. Bii mooy troisième édition, incha Allah, moom la ñuy waajal nii lendemain Korité bu soobee Yàlla. Waaw, sama digganteeg mbër yi, mbër yi samay rak lañu, xamante naa ak ñoom. Man damaa yàgg di suivre lamb et puis damaa bëgg lamb, te vraiment damaa bëgg di tëgg ay lamb pour di jàppale mbooy yi, pour ñuy bëre, pour ñu xam leen quoi. Loolu moo tax ma dugg ci lamb ji quoi, di tëgg ay lamb. Waaw, première édition bi Bambey laa ko tëggee woon, mooy sama première édition sargal Eumeu Sène. Xam nga Eumeu Sène sama grand frère la, sama lépp la, ndeysaan. Lu mu dugg dama ciy dugg. Moom laa njëkk a tëggal première édition, mu déplacé wu ak seen ak staff am yëpp ñëw Bambey. Boobu ba léegi daal chaque année ñu def ay lamb Bambey Séeréer, incha Allah. Waaw, lendemain Korité ñoo ngi xaar gaay yëpp, di woo ñëpp, di woo amateurs yi Bawol yëpp ak amateurs yi yëpp, ñu ñaanal ñëpp ñu fekke si ñu, incha Allah, Bambey nañ gis ay combat yu neex a neex a neex ci barke Serigne Saliou. Grand combat bi Dofto Réew la ak Boy Jaxaw. Boy Jaxaw daanaka moom jerbal la ci Eumeu Sène. Waaw, mook Dofto Réew ñoo ko war a bëre, incha Allah, grand combat bi. Drapeau Madame Ngom, jabaru Eumeu Sène, chéri Eumeu Sène, incha Allah. Waaw, jour J, waaw, innovation dina bëri parce que Doudou Sané dina fa teew, parce que Doudou Sané, incha Allah, invité d'honneur, dina déplacé wu ñëw. Tokor Ousmane encore dina ñëw ci animation yi. Mbayang Loum moo koy woy, Mor Ngom encore moo koy tëgg, tëggkatu Eumeu Sène bi. Donc daal dina bëri ay surprise, incha Allah. Waaw, ñoo ngi ci tànk yooyu parce que bu ñu tëggee trois éditions Bambey, Donc ñoo ngi ñaan tôt ou tard dinañ ñëw Dakar, loolu la ñu ñaan Yàlla. Ñoo ngi ñaan daal gars yi jàppale ñu, may ñu loxo pour ñu mën a ñëw Dakar, incha Allah, teg fi ay combat quoi. Waaw, maa ngi tàggatoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi déplacé wu ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñoo leen di sant di leen gërëm. Parce que tey sax dafa metti trop, parce que deuil national la, mais nag dafa nekk loo xam ne xes nañ koo programmé, mënatuñ koo bàyyi. Mais ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo gaañu ci accident bu metti bi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Di ñaanal ñëpp, di remercier sama grand frère Dembélé bi nga xam ne moo déplacé ay structure am, mu ñëw fekk si ñu fii. Di ñaanal ñëpp, di woo gars yi lendemain Tabaski, incha Allah, Bambey Séeréer. Jërë ngeen jëf, merci.
Wa jom dole odonge.